Aywa, ñu dem ca fitna ga am ca France. Mu mel ne benn pompier moom it faatu na niki bii.
Waaw, loolu mooy xibaar boo xam ne léegi lañu ko jot, te ki ko xibaar mooy ministre de l'Intérieur bu France di Gérald Darmanin. Comme ni ngeen koy gisee noonu ci tweet bi, mu ne bi ci guddi ab pompier moom moo doon jéem a fay ay woto yoo xam ne ni dañu ko taal ci parking souterrain foofu ca Saint-Denis, waaye moom daf cee mujjee ñàkk bakkanam. Moom nag mi ngi amoon 24. Gune googu nag moom dafa mujj faatu ci jéye joojule. Ministre de l'Intérieur Gérald Darmanin di jaale njabootam ci tweet boobule. Loolu nag mi ngi am ci violence yi nga xamee ni jamono ji ña ngi koy nemmeeku foofu ca France. Kii di Emmanuel Macron sax tey ji mu nar a dalal président ñaari chambre ya fa nekk, di présidence bu Sénat ak bu Assemblée nationale, ak i tamit lu toll ci 230 maire commune. Ñoom tamit dina leen dalal ci audience boobule. Moom njiitu réew France tamit ma ngay ñaax premier ministre bi di Elisabeth Borne mu recevoir président groupe parlementaire yi ngir rek ñu fexe nañuy dakkale crise boobu nga xamee ni moom moo juddu foofu ca France. Daanaka 7 fan a ngi nii foofu ca France nag. Ñu ngi ko doon wax sax démb, xawoon na am tan sax, waaye taxul ni amoon na ay acte de violence ci yenn dëkk yi, ba moom loolu jur sax faatu pompier boobu ñu leen wax ca Saint-Denis. Lu toll ci maanaam 195 doomu aadama jàpp nañu leen démb, muy arrestation yoo xamee ni policiers ya nga xamee ni ak gendarme yi ñoom la ñu déployé ci ñetteelu fan bi nga xamee ni daal nee nañu 45 000 policiers moom la ñu déployé, ñoom ñoo def arrestation yooyu nag. Li yëpp dara andiw ko lu dul génnub àdduna Nahel moom nga xamee ni ab policier moom moo ko faat ba andi vague de violence bi ñu mel foofu ca France. Fële ca États-Unis la ñuy dem, foofu ñaari doomu aadama ñoom ñoo fa ñàkk seeni bakkan ak 30 nit yu fa jëlee ay gaañu gaañu. Loolu nag ci benn fête bu ñu doon amal ca benn quartier bu Baltimore, foofu la xewe, waaye yëf yi fusillade la mujjee ba mu jur jéye joojule. Baltimore nag nekk bokk ci maanaam diwaan yi nga xamee ni foofu la ñuy gën di faat ay nit foofu ca États-Unis. Ñu jeexale ko fàtti ca Soudan ak combat yi nga xamee ni yu métti métti moom moo fa amoon démb. Combat yi nag, ONU dafa jàpp ni dimension ethnique daal daf ci commencé juddu, muy xeetu mbir mu waaso. Loolu nag conséquences yi muy jur dina doy waar lool, ndaxte fi mu nekk nii ONU ña ngay ragal ñu def ay crimes yoo xam ne ni crime contre l'humanité la ñu koy tuddee, mu nar a mujjee ji foofu ca CPI. Moo tax muy ñaan ña nga xam ne ni ñoom ñoo seq guerre boobule ñu teg loolu ci suuf, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Ñu ñëw léegi ci météo bi.